Aljana Couture maa leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax, di jaajëfal sama naataango yi nga xamante ni ñoom la àndal fii nii, muy association Jeune Tailleur bu Kayar, ci taxawaay bi nga xamante ne ni ànd nañ ko ak ñun pour taxaw defar ay masques yoo xamante ne nii pour jox ko ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci commune bi di xeex. Waaw, ñun association Jeune Tailleur, ñun ñoo liggéey masque yi nii pour ñu présenter leen ko. Ay masque la yoo xamante ni masque local la, comme jamono ji nga xamante ni dafa toll foo xamante ne nii kenn ku ne dafa war a takk masque ngir aar sa bopp, aar ki nga dendel, aar sa njaboot. Ñu Yàlla dafa nattoo nag ñu defar masque yi, defar ci plus de 250 pièces, man ak waa association Jeune Tailleur, pour jàppale ko équipe bi nga xamante ne nii ñoo nekk fii ci Kayar pour xeex feebar bi nga xamante ne nii mooy coronavirus. Ñu ngi ciy woo askan bi yépp nag pour ñu consommer masque yi nii, parce que masque yi gis nañ ni moom rek moo mën a muccal nit ki ci feebar bi, parce que réew yépp ñu ngi daw pour wuti masque. Kon ñun waa Kayar ak àdduna bi ak askan bi yépp nañuy consommer masque yi nii. Masque yi nii ñoo ko defar fii suñu place yi, suñu atelier yi fii. Ñun association Jeune Tailleur jël suñu matuwaay yi nga xamante ne nii war nañ ko see jël yépp pour doomu aadama yi fagaru ci feebar bi. Kon ngalla bu ko nit ñi sàggane, jël nañ benn lim boo xamante ni defar nañ ko pour jébbal ko kilifa yi, pour ñu séddale ko askan bi. Ba léegi taxul ñu arrêté, taxul ñu tëj suñuy buntu. Kon ñu ngi woo askan bi, képp koo xamante ne nii amul, na nga dem wuti masque. Bépp jeune boo xamante ne nii mu ngi fii si Kayar te mu yor place, boo leen fa demee dinañ leen defar masque, ngeen xooloo leen teg ci ay loxoom, parce que mënuñu ko fay. Mais ñun tamit yéene woon nañ Kayar gépp, kenn ku ne benn doomu Kayar ku ne benn masque. Kon suñu doole motewul ko. Képp koo xamante ni tam yaa ngi fi nekk autorité wala nga nekk fii koo xamante ne nii am nga tuuti man-man, nga dem uti masque yi pour jàppale ko askan bi. Kuréel yi nga xamante ne ni ñu ngi nekk ci commune bi tamit di bale, ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci géej gi ak marché yi, na kenn ku ne toog ci sa kër. Wolof dañuy rester, français bi moo ne "restez chez vous", wolof bi ni toog leen seen kër. Pour la Fuuta bi ni jooree gàlle moom. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ne nii Kayar Buzz, yéen tamit seen bi am na solo vraiment. Gis neen seen initiative yi nga xamante ni nga taxaw ci dëkk bi di leeral li nga xamante ne nii lépp lu nëbbu woon fi ci dëkk bi, di wane lépp loo xamante ne lu umpoon doomu aadama yi ci dëkk bi la. Yéen tamit ay ndaw ngeen, ay jeunes ngeen, te gis nañ seen taxawaay tamit ci xeex bii nii. Kenn demul ngeen def. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Kayar Buzz sa kaw ca kanam. Kon gars yi, dem leen ci seen YouTube bi ngeen abonné, ah,